Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Waaye Ousmane Sonko, xanaa man lay waxal. Ma ne Ousmane Sonko nee na nañu nekk des militants disciplinés. Ku ñu saaga nañ ko baal, ku ñu dóor bu ñu fayu. Nañu nekk des militants formés, des militants informés, te kenn bu mu waxati ci lenn lu dul le travail du parti. Waaye nag Ousmane Sonko, man moom danga ma cay seet ba mu set nga sànni ma fële, ndax nag ñii nag mënuñu leen a bàyyi ñuy def lu leen neex ci réew mi. Déedéet, loolu moom mënta nekk. Lenn moom mën naa la ko may, ay ma siicoog ma duucoog ma ruucu moom, yooyu moom mën naa ko génne ci sama langage. Waaye beneen doomu aadama bu taxaw di saaga wala ngay xas patriote yi, kooku moom dama lay tontu, dama lay delloo say saaga. Loolu moom may ma ko rek. Sonko yaa boo dimbali ma ci rek, ndax seen manipulation yi commencé na, ndax yéen a ngi seen fen yi ñuy fen. Ku mel ne Khalifa rappeur moom nga xam ne ndeysaan son père se retourne dans sa tombe, et je suis désolée parce que honoré wul la mémoire de son père, taxaw di fen naan 1 milliard 250 millions la ñu def ci meeting bi, commune bu nekk 1 million 200 mille, 200 mille xaw ma 1 million. Yow kàcc yooyu pour lan la? Man sincèrement, mën ngeen def leen rek, jeex na tàkk. Yéen mën ngeen a mobiliser, mobiliser leen. Caroline Faye gee mënu leen koo feesal, Caroline Faye gee mënu leen koo feesal. Yow Mafal, yow moom mbaam àll nga boo xam ne yow jaroo sax tontu. Yow, un homme entretenu par des femmes, un vaurien, un drogué, ah, un repris de justice. Yow toogal États-Unis rek, nekk fa loc humaine. Yow kenn waxul ak yow, kenn tudd la, kenn taasu la. Yow da nga war a tëj sa gat nga noppi. Yow Mafal, kenn laaju la. Yéen ñi toog nag naan waaw, xaw ma bopp xar lañu rey fii ak 1000 francs ak t-shirt lañ doon jox nit ñi pour ñu dem. Gis nga ñun Pastef mën ngeen ñëw waxal lu ne. Xam nga nag ndeysaan, ñàkk siiw dafay dofloo doomu aadama. Da ngeen a bëggoon a siiw te mënu leen a siiw, moo tax ngeen toog naan tey ku gis lee nekk arena te ñëpp ñëwuñu de, parce que lii préparé wuñ ko, ñëpp ñëwuñu. Dëkk yëpp, région yëpp, ay représentation yu ndaw la, parce que affaire bi dafa jàmpoon ba pare. Le 6 bi dimanche la, lundi bi nit ñi dañuy xëy liggéey, ñu bëri jaralu leen déplacé, parce que nekkul méga meeting wala dara. Congrès la, congrès la boo xam ne def nañ ko, investir nañ suñu leader, il est notre candidat en 2029. Jeex na, pare nañu, lu ñu waroon a def def nañ ko. Ay dañoo fay nit ñi ak Pastef, ku ñu xam-xam ne ñun lépp lu ñuy def suñu dërëm mooy génn, kenn duñu jox. Dinaa may leader yoo xam ne nag mën nañu may ay car gratuitement, ne car yi dina gaare, ku bëgg a dem nga dugg ci. Loolu amul, c'est pas méchant, leader bi moo koy génne ci poche am bu ko neexee. Loolu ça a toujours existé et ça va toujours continuer d'exister. Mais ñun de duñu jël xaalisu askan bi di ko dugal ci ay meeting. Ñun lépp lu ñu def ñoo koy defal suñu bopp, suñuy bracelet ñoo ko jëndal suñu bopp. Xam ngeen ne ku jaay 250 000 bracelet en moins de 3 jours, kooku soxlawul xaalisu kenn pour def li muy def. Dama ne ñoo tey sax nag, ñoo tey. Ñun même bu fekkoon ne ñun dañoo jël suñu xaalisu parti def ko, ñoo tey, parce que suñu xaalisu parti la, jëluñu xaalisu contribuable, jëluñu xaalisu kenn. Noppalu leen. Ousmane Sonko nag, yow sa xol yow rek la ko Yàlla may. Mënuloo nekk suñu leader di prétendre que ñun dañuy toog ñu ñuy saaga ñu ne pàcc duñu tontu. Non, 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 loolu moom man moom ci man mënoo koo am. Man moom loolu mënuma la koo may. Xëy na nag waaw, yenn yi dinaa ko wàññi, ay ma sicoog, ay ma duucoog, ma ruucoog, yooyu moom fii ba minuit may ma ko rek, su minuit passé dootuma ko waxati. Waaye kàcckat yi, ku mel ne Maître Tine nga xam ne day xëy di kàcc suba ba ngoon, bu kàccee dinaa ko kàccar ni. Ku mel ne ñeneen yeneen journalistes yi nga xam ne ce sont des journalistes alimentaires payés par le système pour dénigrer le Pastef, dinaa leen tontu. Ñooñu moom mënuma leen a tontu, bañ a tontu, parce que nag politique nag, la politique de la de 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 nu ñu koy waxee, pas de la chaise vide, mais la politique bi nga xam ne yow dañ lay waxal lu bon, de la désinformation, ñun duñ ko accepter, ñun duñ ko accepter. D'accord naa nag, mën nañu gën a tempérer les ardeurs, mën nañu yenn tontu yu virulent yi ñu doon def ñu wàññi ko, mais duñ ko bàyyi complètement, parce que gis nga si ñii seen raxas day fax ay bool, te ci fen la ñu dëkk, ci ay kàcc la ñu dëkk. Ñun amuñu seen jot. Ñun déjà, ñun ñi leen di tontu, on est informé, on est des personnes pertinentes, on est au diapason de l'actualité. Lépp lu ñuy wax dañ koo xam te dañ koy teg ci fu ñu ko war a teg. On ne donne pas de fausses informations, mais en plus on ne les laisse pas intoxiquer la population. Loolu ñun mooy suñu rôle, loolu mooy suñu rôle avant-gardiste dans le parti, dans le PASTEF. Donc ñu am na ci ñoo xam ne déjà meeting bi bu mu tasee rek commencé nañu ay seen ay fen ak seen manipulation. Waaw, dañoo génne 1 milliard nangam, dañoo fay ñii, dañoo jox ñi ay t-shirt. Ñun kan la fi, kañ lañ fi jox t-shirt na la demal demal ci meeting bi? Amul, amul. Coordination yi nag seen biir, bu leen neexee ñu organiser wu defar seen ay t-shirt jox ko seen ay militants. Loolu coordination bu mu neex nga def ko, coordination bu mu neex mën na ne.
Man dinaa defar ay t-shirt, jaayee ko samay membre 1000 francs wala 1500, wàññi leen ko. Au lieu ñu dem di ko jëndee 3000, ñu jëndee ko 1500 wala 2000, parce que coordination bi daf leen koy wàññi. Coordination bi tam, ki ko koy defaral, wàññi ko wala moom sax mu am logo boppam, defaral ko boppam, nga xam ne du ci dépenser lu bëri. Wala nit ñi jënd seen t-shirt, ñu ñëw, ñu may leen stamp bi, maanaam ñu defal leen ci photo Ousmane Sonko wala graphique bi wala dara, ñu may leen ko. Loolu c'est un travail interne aux coordinations, te coordination yu bëri dañ koy def. Mais kantaa nag ngeen ne parti bi dafa génne pour ne nit ñi mobiliser leen, là vous faites fausse route, vous faites fausse route. Ce n'est pas Pastef, ce n'est pas Pastef. Xam nga problème bi mooy ils ont tellement l'art de mentir et de fomenter, et en plus ils sont habitués à ces partis alimentaires qui ne peuvent pas faire sortir des gens sans pour autant payer le prix. Ñun, on n'est pas un parti comme ça, on est un parti d'avant-garde. Su ñun ku ñu xool ak suñu fulla ak suñu fayda ak suñu jom ak suñu détermination, suñu constance, suñu engagement, nga xam ne ñun dox ñu ci caaxaan, waxuñu ci ay caaxaan. Ñun duñu jël l'argent du contribuable du ko dugal fenn. Même parti bi bu amoon xaalis, ñun duñu jël suñu xaalisu parti pour du ko jox nit naan ko ñëwal suñu meeting. Kuy ñëw, conviction moo lay indi. Kuy ñëw, da ngay gëm-gëm moo lay indi. Kuy ñëw, fulla ak fayda moo lay indi. Da ngay xam ne man, je suis un militant et je dois m'arranger pour aller assister au meeting du parti avec mes moyens de bord. Waaw, ñun loolu la ñuy jàngal suñu ay militants, te loolu mooy Pastef. Leneen du Pastef. Leneen lu ngeen ñu waxal, ñun loolu du Pastef. Dama ne noppalu leen. Bojo bojo yi, seen baay moo doon def meeting tey. Ma ne seen baay moo ñëw tey ci arène bi. Ay arène bi 20 000 personnes lay def ak 1000 personnes lay def, ça nous fout au pôle Nord. Kenn mësu koo feesal, ñun ñoo ko feesal. Dama ne loolu intéressé wuñu. Yéen mun leen wax ba découragé wuñu. Du ngeen noppalu ngir Yàlla? Ba ngeen dalee wax ba léegi, ñuy gën a bëgg ko sell ki, di ko gën a mobiliser, di gën a dem, di gën a kontaan. Buy wax nga koy xool di jooy wala ngay ree. Kooku mooy ko sell ki. Ma ne noppalu leen. Ba ngeen dalee ba yàq, ba ngeen daree yàq ba léegi, dara yàquwul, lépp day gën a baax, ñuy gën a avancé. Dama ne ñun suñu leader ku am fulla la, ku am fayda la, te il ne se laissera pas marcher sur les pieds. Loolu na ko Jomaay xam, na ko ñeneen ñi xam. Ma ne il est prêt à tout et pour tout, et ñun aussi ñu ko accompagner, on est prêt à tout et pour tout. Duñu daw, duñu dellu ginnaaw, parce que ci dëgg la ñu nekk. Boo nekkee ci dëgg, doo ragal. Kon nag arrêtez vos manipulations à deux balles. Depuis que vous avez commencé à faire vos manipulations, mais dites-moi que lan ngeen ci gagné en fait? Lan ngeen ci gagné? Xanaa waa kër Masitu yi di leen jox xaalis, di leen corrompre, di leen jox ci caisse noire pour ngeen wax lu bon ci Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko wax lu bon da koy avancer. Kon continuer leen di wax lu bon, mais du tere lu bon lu ngeen wax jëmale ko ci patriote yi, dañuy génn tontu leen ba mu saf. Ma ne làmmiñ du lekk moroom ma te ñorul. Kon bu leen yaakaar ne Ousmane Sonko li mu wax day tax ngeen, vous avez le droit ngeen toog di saaga suñu leader wala ngeen ñuy saaga ñun patriotes yi. Dañ leen di tontu dañuy kii lañ leen di tontu à la lettre, au rime lañ leen di tontoo. Ñàkk fayda waaye di matériel rek moo tax vous n'avez pas les couilles de descendre sur le terrain et de faire la politique comme Pastef ni ñu koy defee. Vous n'avez pas les couilles de mobiliser parce que vous n'avez personne derrière vous. Vous n'avez pas les couilles de faire entendre vos voix parce que vous n'en avez pas. Ngeen bëgg nag ne yéen loolu, vous êtes aphone. Ngeen bëgg na nag yéen loolu leen dal parce que moom la Pastef war a doxalee. Déedéet, ñun dañoo ñeme terrain bi, ñun dañoo ànd ak mbooloo mi, ñun dañoo ànd ak nit ñi, ñun peuple bi ñun la àndal. Moo tax dañoo ñeme, dañuy xuus jàll, lu mu métti métti dañuy xuus jàll te kenn duñu téye. Waaw, loolu mooy Pastef. Ñun ragaluñu, tàppetuñu, duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Dañuy politique, te politique bi dañuy def la politique de la chaise vide. Dañuy wàcc sur le terrain di jëf, nit ñi di gis, ñuy wax, nit ñi di ñu dégg. Waaw, ñun béy lañu, bala ñuy dee ñëpp dégg ko. Ñun li ñu xam mooy massifier campagne, dem ci biir kër yi, li ñu Ousmane Sonko wax sànq: aller vers les couches les plus reculées de la société. Dugg leen fu nekk, wax leen ak baykat bi, sàmmkat bi, docteur bi, wax leen ak jaaykatu gerte bi, wax leen ak femme transformatrice bi, wax leen ak médecin bi, wax leen ak physiothérapeute bi, wax leen ak jaaykatu jën bi, wax leen ak ñépp ñi nga xam ne Sénégal la ñu bokk te ce sont des Sénégalais, ak fu ñu mënti nekk, fekk leen leen fa, ngeen yóbbu le message du Pastef. C'est ce qu'on fait. Te loolu mënu leen ko ndax kenn dégluwu leen. Fu ngeen dem ñu dàq leen, tourner leen le dos parce que ay traître ngeen. Dama ne ñun dañuy politique te fu ñuy jëm dañ koo ñeme. Patriote yi, bu mu neex a neex ba ngeen fàtte ne ñu bari seen carte d'identité 2026 lay jeex. Dinañu ubbiwaat les révisions, inscription yi commencé na. Carte d'identité yi aussi dina am ay commission itinérante. Profité leen ngeen defar seen carte d'identité yi. Ñi seen doom yi war a am 18 ans en 2027, inscrire leen leen. Ñi war a am 18 ans en 2029, sóoraale leen ko. Ñu massifier, ñu ku nekk ba un militant, un militant 10 personnes rek, un militant 10 électeurs. Buñ ko defee léegi dañuy daal di pare. Dama ne ñi toogoon naan du ngeen jaay 1 million de carte de membre, nañu toog xaar, nañu toog xaar. Lii Pastef la, du beneen parti. Yow nag yaa sous-estimé sa bopp, waaye ñun sous-estimé wu suñu bopp, dégg nga? Dama ne dans la discipline dinañ leen won lan la. On va vous apprendre l'art de gagner En ayant raison. Li Ousmane Sonko doon wax, on va vous apprendre l'art de gagner en ayant raison et dans la vérité. Ñàkk.